Loolu duñ ko faire passer par perte et profit.
Te mu am enquête parlementaire.
Non, Ousmane Sonko dafa bokk ci ñu doon chargé Amadou Ba, da ko fàtte ba mu génnee ci kaso. Mais il chargé Amadou Ba.
Ak ñëm si yàlla.
Oui, mais loolu mënuñ ko faire passer par perte et profit.
Déedéet.
Il faut ñu xam de quoi cela retourner loolu tamit.
Mbir moom lan la.
Lan la ba pare. Parce que man xaw ma ndax ñu bëri ñii di wuyu ci dialogue bi ak di tendefal nii, xaw ma ndax leen xoj.
Man dama jàpp ne ñoom sama xel laa tey na si de xoj bi.
Waaw.
Parce que ñi fa dem ñëpp ay ancien ministre, ay ancien DG ñoo fa dem.
Mais bien sûr.
Te ñoo ñëpp bizarrement. Modou Diagne Fada.
Dañoo am De richesse.
Sonacos kenn topp leen. De richesse.
Oui.
Modou Diagne Fada. DG Sonacos dara topp ko.
Oui.
Kenn waxul ko dara. Seen kenn déggatuñu ko. Les anciens ministres yu dajaloo ci FDR. Kenn fuyewul seen ministère. Les anciens DG dialogueurs. Moom daal ñi dem bokk ci dialogue bi ñëpp, comme par hasard kenn toppeewu leen dara. Léegi nag loolu yëpp nag te ñu ñëw ñii ñu woote jub jubal jubanti. Te Oussou ku ko xam-xam ne ku féroce la ci ennemi. Te tous ces autres là-bas non clean. Léegi nag ñii ñun dañoo mérité xam. Dañoo mérité xam.
Àll bii nii boo déparé fii nii littoral bi am na maire bu tuddul fii ci foncier presque. Damay laaj rek kuñ fi woowul gendarmerie ak yooyu am ay dossier nii da nga ko gisul di kii. Ñu jàpp ne Macky Sall, man dama jàpp mooy.
Mais daal
Macky Sall moo tax toppuñu leen, man loolu laa jàpp. Li d'abord dans un premier temps li jege Ablaye Wade, après ñoo ñëpp du ñu woon APR originel.
Waaw.
Après ñëw fekk si Macky Sall.
Dëgg la.
Dégg toog mais yooyu cas yooyu bu ñu ko xeeb.
Dara.
Tey Sénégal nit ñaa ngi déglu yaas benn minorité ñoo ñëw accaparer suuf si.
Te ñoo fi yàgg nekk nag.
Avec la complicité de certains fonctionnaires.
Te ñooñu ñoo fi yàgg nekk na di
Ñoo fi yàgg nekk, mais loolu il faut mu leer. Il faut mu leer cas yooyu, il faut ñu teg ko si
Et puis man lu ma choqué mooy xool, voilà, xool ñi ñëpp, xool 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 ma ñii. Wuyul kii. Kii mooy doomu borom Nengaleer.
Waaw. Pam Ngom.
Waaw.
Mooy borom doomu borom Nengaleer way.
Doomu borom Nengaleer. Te tamit waaw, te tamit borom Nengaleer tamit recevoir nañ ko fi.
Recevoir nañ ko way.
Kii comme par hasard fexe na ba génn nànk nànk ci opposition ba.
Oui.
Léegi kii.
Et puis da ngay gis de manière graduelle lay doon discours bi.
Ah, ba pare mu jógee fi mu toll nii.
Disparaître carrément. Anta ma sœur.
Anta ma sœur. Anta man ba man ñu koy siyaare Anta.
Maa koy siyaare mais Anta rek.
Anta ah.
Tey réew mi métti na, déggatuñ la de.
Anta déggatuñ la, Anta xaru na.
Waaw.
Anta sama xel ñaaw na ci moom. Sama xel tey na. Dégg naa sax.
Waaw.
Dégg naa. Remaniement bii di ñëw. Bu mu bett kenn ngeen dégg Anta entre élevage wala industrie.
Bon.
Sama xel tey na ci daal.
Waaw, moom démissionné wu ñoom kii wuñ doon jaay woon benn parti seen kii bi.
Waaw, seen xam nga jaay na benn parti ba.
Waaw.
Ba pare sama xel dafa tey si Anta daal, jaay na benn parti bi.
Non, démarche sam moom tey na xel.
Waaw, ba pare gis na fexe na ba gis na ba mu duggee ba mu moo tax baat tamit nañ ko dóor dóor yi rëy baat.
Waaw, moom laa doon waaj a tudd. Opposant day mel ni Barthélémy Dias wala bëgg.
Voilà.
Moom daal da ngay dem cëng wala.
Dóor nañ ko, mais Barth aussi, Barth tamit il faut ñu avouer tamit que Barth, il a été un peu l'artisan de son propre malheur aussi.
Waaw.
Parce que Barth moo dem ànd ak ñii, servi leen de passerelle. Dafa leen courte échelle, Oussou jàll.
Waaw.
Oussou ba mu ñëwee moom la njëkk a dagg bopp bi. Mu dagg bopp bi, Barth dem ci seen nu mu tudd kii kàddu sunu kàddu nu mu tudd sax.
Sàmm sa kàddu.
Sàmm sa kàddu. Dugal fa ay espèces gàcce faal nga xam ne faal ak benn F benn L la, ñaari A benn L.
Sama xarit.
Waaw, sunu xarit man ak yow, sunu ex xarit nga xam fi ñu toll nii dégg naa.
Notre ex ami.
Notre ex ami dégg naa fi mu nii moo tax ma ne Oussou finira mal.
Waaw.
Ndax Oussou finira très mal. Gàcce Gàcce Faal yi mu yóbbu musée bëri na. Gàcce ku ma nga dem musée Gàcce Faal rek. Gàcce ku xool CV gàcce moom live laa koy defaral moom laaj gàcce dama ñëw def live.
Il a fait un mauvais choix, je crois.
Très mauvais, mais noonu la mel ndax xam nga carrière morne, carrière politique morne, koo xam ne yow da ngaa yàgg nekk second. Suq nga yàgg nekk moom Gàcce Fall se prédestine ba nu ñu doon leader. Moom dafa bëgg a nekk suq. Léegi nag mooy le premier suq de Ousou Pastel. Waaw, mooy bëkk néeg Ousou Pastel, mooy toog ci kanamu oto ba, dégg nga, mooy ubbil oto, mooy ubbil Ousou oto bi, mooy téye saak bi, mooy téye téléphone ba, mooy bëkk néeg bi, mooy démarché.
Bàyyi sama xarit quoi, sama.
Non, sa doomu ndey la, waaye man sama ex mag la. Te gàcce moom li ma koy waajal Moom live Non, moo juumul, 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 dafa dese nekk vrai faale.
Daal dafa juum quoi. Un Polytechnicien comme lui, man dama doon xaar ci ko.
Muy Waaw, mais ñàkk jom dégg dem di suq.
2029 bi laa
Non, man gannaaw nee naa la honte ak humiliation bi ma am ci gàcce faal.
Waaw.
Nee naa ki ma gën a teg gàcce ci àddina, sama humiliation bu gën a mag, bi gën a sévère, Déthié Fall moo ma ko teg. Nga xam ne man dama ko nawoon.
Waaw.
Déthié Fall nekk am ingénieur. Yow benn ligne CV wu Déthié Fall moo ëpp, gën a ëpp valeur. Benn, parce que aussi CV demi page la. Benn ligne CV wu Déthié Fall moo ëpp.
Directeur am na secret, yàgg na am secrétaire.
Yàgg na am secrétaire.
Te gars yi yàgguñu am si moom.
Ba Déthié yàgg naa gérer budget. Ñii kii usu musul am secrétaire, musul am bureau boo xam ne mooy caabi ubbi tëj, musul yor, c'est-à-dire musul diriger budget, musul gérer njox budget ne ko yow diriger, yow concevoir budget, gérer ko. Yow Déthié nga yàgg dégg loolu, nga yàgg dégg daali xam li état. Léegi tu en es réduit, usoo mën a toroxal gor te mais nag day wane jaam yi. Déthié léegi tekkiwul dara lu dul dem di nekk coggu ak premier sukk en chef de Ousou Pastel. Moom dinaa ñëw ci moom beneen yëf la boobu live laa ko def, mooy live boo xam ne nii damay wane, damay def CV ak parcours tous les jaam yu dem jaay seen ngor, jaay seen diine, dem nekk coggu Ousou Pastel. Mais régi indiwaatal ma sànq alignement bu rafet bi nga xam ne ci dialogue opposition, dialogue bu toog. Anta laay commencé. Dama ci am gàcce. Gàcce ma ci am mooy une femme boo xam ne grand fi damay tàllal après nga ñëwal ma, parce que c'est important. Régi bàyyi leen, dimbali ngeen bàyyi ma nii rek. Gàcce gi ma am ci Anta.
Ñu ñëpp waxtuñ problème sénégalais ah.
De pare nañ si bu rafet ak nii. Gàcce gi ma am ci Anta mooy man bàyyam sama xarit la, yoo xam nga ci dara.
Waaw, ah man de ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, papaam.
Man tam ku baax la.
Man la, waaw, man sama papa la. Yaayam mama Ndeela di sama yaay. Ma leen biisu ñoom. Man mii dem naa ba Nengaleer visiter, ma gis li ñu fa def. Anta mi ñëw, ñu kontaan ci Anta en tant que femme.
War inter ndeke dara la de. Impôt Waly mooy chef Sonko. Dafa mel ni grade yi Waly takk, Sonko mi sax takk.
Man daf ma ne dégg na, man waxoon nañ ma loolu.
Waly dara la de ndeke.
Mais est-ce que xam nga ne.
Waly Diouf.
Mais est-ce que xam nga ne kii mii Bas mii.
Waaw. Mbas mi dafa mel tam.
Moo ëppoon Maa la ko wax, Bas moo ëppoon Sonko grade.
moo ëppoon Sonko. Bas dara la moom.
Mais loolu beneen la, loolu nañ ci ñu à part yow suñu waxtaan yi day neex.
Continuer, continuer.
Xaaral ma continuer fii ndax ñu ngi
ci man fii wax ji yëpp nii kon moom.
Ah, moo tax xam nga chaque jour damay toog di cax naan.
Ah oui, maa ngi doog
nan nu wax, damay toog di cax naan nan nu wax. Ousou lan la doonoon avant muy def ENAM. Lu tax Ba ci biir impôt et domaine mosu faa dégg monsieur le chef wala monsieur le directeur.
May doo comprendre.
Ceci explique cela. Ñu yem foofu. Léegi ñu ñëw fii, Anta mi toog amoon une brillante carrière, di xale, di jigéen, yàgg yor entreprise, yàgg xam, mu ñëw dugg ci Sàmm Sa Kàddu, nekk fa égérie ba. Ba Sàmm Sa Kàddu jeexee, Anta dugg assemblée, change jël yoonu boppam naa non inscrite laa. Xam nga foofu déjà mbir ma feeñ na. Fekk kële moom gàcce faal moom jaay na ngorom barkaati démb, dem naayi humilier tous les Falen du monde. Anta def lii. Ma xëy, ñu xëy suba ma gis Anta di am bizarre discours bi bizarre. Ñu xëy suba gis papa ji, sunu papa, man ak yow. Dem Ñu recevoir ko.
Suñu papa la moom, wax dëgg Yàlla.
Anta mi commencé nag di arrière, di arrière. Fexe xëy suba daal di fexe ba créer, nee na dafa génn FDR. Fexewaat ba ci saa si mu dem dugg toog ca dialogue, sañ sa sañ bu jekk ñëw toog.
En première ligne.
En première ligne toog. Def discours boo xam ne nee yaay. Discours boo xam ne dof yi ak les sensationnalistes la jommal, waaye ñun ñii, man ak yow, déggkat yi xam nañu. Boobu defee discours ba ca la gëj a feeñ ci Anta fay na.
Kii toog na moo gën a dangereux.
Waaw.
AD kii bii tam c'est une honte nationale. Man ne sama grand la woon, Abdoulaye Daouda Diallo, may nuyu madame Diallo, sunu mag Tamaro Seydi, ma koy nuyu bu baax. Kii li ko Macky Sall defal ci àddina.
Waaw waaw.
Mu jaar fu ne.
Waaw, lu nekk teraanga bu Teraanga bu nekk am na ko ci mag.
Teraanga bu ne am na ko. Ñu dem ba moom mu dem ba ñu naan ay APR authentique. Ousou Pastel toog jàkkaaroog àddina daal ne kii li falsifié chiffre Sénégal ca la bokk, mu ne pat.
Waaw, si mu ne pat, oui.
Depuis ba ñu falee kee le faux opposant, le jamais bagarreur.
Waaw waaw waaw.
Ñoom ñaar ñu nekk di reyante, gis na fexe nañ ba teg kenn si digg bi. Kenn si digg bi ne du Landing war kan la?
Kan Kii Landing la, suñu maam Landing.
Suñu maam Landing.
Suñu papa Landing la.
Waaw, suñu papi Landing moom nañ si digg bi. Ma papi Landing mi ngi doog génn.
Il vient de fêter ses 80 80 ans.
Papi tamit gën ñaa génn. Man maa ngi gëj a tëg ba jamono Ablaye Wade.
Moom posture sage la fi ñëwee rek.
Voilà.
Parce que kii moom il a mené les combats de son
Ba pare kenn déggu si lu ñàkk fayda. Waaye Daouda Diallo mii, li ko Macky Sall defaral. Daouda Diallo xëy suba à la surprise générale.
Mais yow taxawaay Abdoulaye Daouda amoo ci benn jàngat?
Yow ban jàngat nga ci am?
Non, xam nga man tam nag bu ñu waxantee dëgg rek. Autant ñuy critiquer Amadou Ba, mais Macky Sall tamit, il se passe beaucoup de choses normalement sur l'axe Dakar Abidjan.
Dégg naa la.
Bissau mu ngi ko ci yokk sax, prolonger axe bi ba France. Oui. Wala parce que man est-ce que tamit réeroon na fondamentalement ak Macky Sall?
Kan si?
Abdoulaye Daouda mii dafa attention parce que man waa ji, kii ni mu kii, est-ce que am na ku gën a jege Macky Sall? Ku Macky gën a am confiance que moom?
Mais léegi nag mën naa la wax léegi moom te laay waxee. Moom ak Macky moom nii lañ def.
Ah, ni lañ def ah.
Man maa te man maa la ko wax.
Waaw, man nag damay bàyyi ba gis preuve parce que kii moom ni mu jege woon Macky Sall.
Fi mu nii nag moom. Guddi yi ñu toll nii, moom jël na yoonu boppam.
Ah, jël na.
Yàgg na. Man maay wax ak yow. Dina leer na, dina gën a leer ci kanam.
Xam naa, waaw, yow moom kàngam ko.
Waaw, man su ma la waxee rek moom kii indiwaat la lële.
Ñii ñaaw njort.
Waaw, ñaa mooy saltamayin.
Parce que tam gars yi ñu ngi seen benn tànk ñoom it ah.
Waaw, non.
Xam nga tam bi Macky Sall di waxtaan ak waa Pastef yi, ñu bëri yëguñu ko. Wala dafa petoo ak ñoom.
Dégg naa.
Kii ba la moo ci doon rôle am Ablaye mii, est-ce que réeroon na ko boobu?
Non, boobu. Mais kooku nañ fa def trois points de suspension.
Waaw.
Léegi régi ñu indiwaatal bële. Après sunu maam Landing moom jarul wax. Kële nu mu tuddi kii di kii tamit xaw ma dañ ko dig statut de l'opposition, chef de xaw ma l'opposition, xaw ma kee Amadou Ba.
Amadou Ba.
Waaw, le reste nag moom jarul wax. Mais li am solo grand mooy li nga wax sànq moo taxoon régi ba ñu indee photo bi sama xol sedd. Mooy li nekk, c'est-à-dire Oussou, son mérite quand même mooy d'avoir montré Les visages des.
le visage.